Mi ngi noonu, grand combat bi ñoo lay woo ci biir géew bi. Boy Lo dugg si na, Boy Lo dugg si na ndeysaan, ma nga yenu leget ba, waaye Boy Maroon tamit mi ngi noonu di dugg si. Moom Boy Maroon mi ngi noonu di dugg si. Ndeysaan mi ngi noonu, grand combat, grand combat la ñu woo noonu ci biir géew bi. Waaye Boy Maroon mi ngi noonu, moom pare na taxaw ci li nga xam ne mooy fi ci présentation bi. Waaye Boy Lo yegseegul, daa delluwaat cumbukaayam moom Boy Lo. Grand combat bi la ñuy woote noonu. Mi ngi noonu, présentation bi la ñuy xaar noonu. Mi ngi noonu présentation bi. Boy Maroon ak Boy Lo, ñoom ñaar ñoo nekk noonu, ku ci nekk yëkkati nay loxoom. Ndeysaan Babacar Ndiaye maa ngi lay bëgg, nee na acca Boy Maroon. Momo Lay ñaa moom tamit nee na bonne chance Boy Maroon. Waa ana fàtte Boy Lo yi. Nee naa la drapeau Anta Babacar Ngom la ñuy bëree ñaari xale yi. Ndeysaan Boy Maroon. Ndeysaan Guèye Seck Moussa maa ngi lay bëggee, nee na Boy Lo ndam rek. Waaw waaw.
Ndeysaan, mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Léegi ku ci dégg yow la ñuy xaar nga pare. Diggante Boy Lo ak Boy Maroon, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Ndeysaan. Téléphone bi nag moo vide, moo tax direct bi tëboon sànq. Grand combat, grand combat, ndeysaan, moo nekk noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu. Boy Maroon moom lañ jàkkaar, moo ñu wan ginnaaw. Boy Lo moo ñu wan ginnaaw. Boy Lo moom lañ jàkkaarloo, Boy Maroon moo ñu wan ginnaaw. Teel a samedi 28 mars, diggante Boy Maroon moo ñu wan ginnaaw, Boy Lo moom lañ jàkkaar lool. Boobu moo nekk grand combat tey bi ndeysaan. Tey nee naa la Gora Ndoye bu Islam ñoo ñu fi woo tey ji. Grand combat ba nekk noonu ndeysaan. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Ña ngay dawee wet, baa duñ génn saako ya, baa duñ génn saako ya. Jege nañ saako ya ñoom ñaar. Boy Maroon moo ñu wan ginnaaw, Boy Lo moom lañ jàkkaar lool. Boy Maroon, Boy Lo, Boy Maroon, Boy Lo, Boy Maroon, Boy Lo. Jantal Mara, maa ngi lay ziar di la béggee sama waa ji. Kenn du yow, borom caare, borom lamb ji, taalibe Sëñ Saalu bi. Kontaan si yow bu baax a baax. Waaye général missionnaire, maa ngi lay ziar, borom Morola, borom kër mbir, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, sama waa jooju, amateur bu mag bi. Kontaan si yow bu baax. Waaye nee naa la ñu ci grand combat bi ba léegi ndeysaan. Boy Maroon moo ñëwoon ginnaaw, Boy Lo moom lañ jàkkaarlool ndeysaan. Jibril Thiaw, maa ngi lay béggee ndeysaan. Nee naa la jamono yi toll nii waykat yi rek ngay dégg ak journaliste yi ñuy mbele mbele wax ndeysaan. Waaye nii naa la ñu ànd ak mbëri kenn waxatul. Boy Lo wàcc na, lan la bëgg a def? Boy Lo, Boy Maroon. Tey nag sama micro bi daa am ku ma bokkal fréquence, moo tax muy def bëri. Ñu ngi ci jégalu bu baax te xaw ma kan la ndeysaan. Waa Jibril Thiaw, maa ngi bég ci yow ndeysaan. Nee naa la boo laasee direct bi ñuy toog di commenter di la seetaan, ñooñu amoo seen fay. Yàlla na seen jàmm yàgg ndeysaan. Moo ko téléspectateurs yi nekk ci direct bi yëpp ndeysaan. Attention, Boy Maroon, Boy Lo, Boy Maroon, Boy Lo, ñoom ñaar luñ bëgg a def, ña nga gaawal lee dooy. Attention, Boy Maroon cokkaas na, Boy Lo fayu. Attention, dóor dóor, la ilaha illallah. Boy Maroon, Boy Lo, Boy Maroon, Boy Lo, attention, daje nañ ñoom ñaar, dóor génnaat dik. Boy Maroon door na génnaat, Boy Maroon cokkaas na génnaat. Boy Maroon, Boy Lo, ba dóor mu daanu du am, ba dóor mu daanu du am. Eh, génn na saako ya. Waaw, Boy Lo génn na saako ya. Eh, Caare yëngu na, waaye Pikine tamit yëngu na. La ilaha illallah. Boy Lo jël na benn avertissement ndeysaan. Abdou Mbacke, maa ngi lay bégee. Boy Lo jël na benn avertissement, arbitre sifflé waat na. Attention, Boy Maroon mi ngi bëgg a demaat. Boy Maroon, Boy Lo, may combat damay xalaat mu jeexee door mu daanu, ndax ay poids lourd lañu. Ku ci nekk boo amee force sa frappe, boo dooree sa morom war naa mën a daanu. Attention, Boy Maroon cokkaas na, Boy Maroon cokkaas na, Boy Maroon, Boy Lo, diggante Thiaré la ak Pikine ndeysaan. Boy Lo, Boy Lo sànni na léegi benn gauche waaye dalul. Boy Maroon, Boy Lo ndeysaan. Boy Maroon, Boy Lo, ñoom ñaar, attention, door une deux, door fayu, ba door mu daanu du jeexee ci combat bi. Combat bi ba du jeexee door mu daanu. Dañoo mobiliser, dañoo mobiliser, dañoo mobiliser.
Abdou Gueye, Abdou Gueye su ma juumul moo daan. Abdou Gueye moo daan. Attention, Boy Maroon, Boy Lo, na ngay dóor, xeex xeex, ba door mu daanu dam, ba door mu daanu dam, kor dóor, waaw waaw, poom góor la, poom góor la. Eh, Boy Maroon, Boy Maroon, Boy Lo, Boy Maroon, Boy Lo, Boy Maroon, Boy Lo. Attention, Boy Lo jege waat nga saako ya, jëm na placard yi moom Boy Maroon, waaye baaxul. La ilaha illallah, Boy Maroon, Boy Lo, Boy Maroon, Boy Lo, ndeysaan. Nabi borom lambu diaspora wala borom AB Media TV, borom Malika, ndeysaan. Saabu ndaw am na ndam lu rëy, ndeysaan. Deuxième combat bi mi ngi noonu, ndeysaan. Ndeysaan, Abdou Gueye dafa machine su ma juumul. Ah waaw, moo daan par décision arbitre. Yaakaar naa moo daanoon kay, parce que daa amoon avertissement. Non non, moo am ndam par décision arbitre. Non non, waxuma ki dëkk Wakaam. Abdou Gueye su ma juumul moo doon bëre deuxième combat bi. Moo am. Attention, Boy Maroon, Boy Lo, fa xet nañ ko, génne nañ saako ya. Abdou Gueye moo am ndam par avertissement. Ndeysaan, Nabi borom AB Média, maa ngi lay bëggee. 1-1 pour avertissement yi. Ku ci nekk am nga benn avertissement. Ah waaw, ku ci nekk am nga deux benn avertissement. Nabi borom AB Média, doomu ndey Jantal Mara. Abdou Gueye nee naa la moo am ndam par avertissement. Miti Diagne. Waaye combat bi ci biir géew bi métti na nag. Combat baa ngi bëgg a métti diggante Boy Lo ak Boy Maroon. Nabi looy ree, attention. Abdou Mbacke maa ngi lay bëggee. Boy Lo, Boy Maroon, nee naa la ñaari combat poids lourd la. Day métti, day métti. Saa yi ku ci nekk ñam nga sa morom, pese nga sa morom, xam nga lu muy ñam. Attention, Boy Maroon, Boy Lo doon na songu, eh daan na ko. La ilaha illallah, Boy Lo daan na ko, Boy Lo daan na ko. Wala ni xaar arbitre la arbitre di wax, waaye jël la liñ gis nii, jël la liñ gis, jël la. Boy Maroon d'accordul, waaye daanu na. Boy Maroon d'accordul, Boy Maroon d'accordul, waaye yaakaar naa jël am na fi. Fii jël am na, jël am na, jël am na, daa daanu. Waaw, doon jéem a déclenché mboot mu njuy ko. Waaw.
Ñoom ñaar ñi ngi taxaw. Boy Lo cokkaas, Boy Maroon taxaw, da koo jël.
Waaw.
Mu koy lalli, mu suruxal ko.
Suruxal ko.
Waaw, Boy Maroon moo doon lalli, Boy Lo suruxal ko. Épaule bi dem.
Épaule bi tegu na.
Waaw, non, jël am na.
Jël am na.
Waaw, jël am na.
Jël am na.
Daan na ko jël bu rëy.
Yow xanaa déggoo ma ba léegi maa ngi lay wax. Nee naa la Abdou Gueye moo am ndam. Biti Diagne, Abdou Gueye moo am ndam par avertissement. Ndeysaan, ndeysaan, Boy Lo am na ndam ci ki nga xam ne mooy Boy Maroon. Daan na ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Daan na ko jël bu amul benn werante. Combat baa ngi noonu, nga koy seetaanaat. Kon ndeysaan mi ngi noonu gars yi, loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy grand combat bi, moo jeex noonu léegi. Ñi xaar ba xam dinañ mën a am Boy Lo Balaa ñuy dagg direct bi.
Gaawal gaawal. Baax na, ñu dem ñu dem ñu dem.
Père, waaw.
Baax na, baax na. Barse.
Idole baa ngi nii. Waaw, moo fi bàyyi, kii moo fi bàyyi. Waaw.
Bëre bëre bi daan daan bi.
Yaakaar naa gars yi damaa soxla rek. Ma xam amateur man maa mbëri, man dama mbëri dama bëgg bañ am xaalis sama lan la man. Mbëri dama yërëm man, sama yaay seng seng rek. Sama yaay seng dëkk. Sama yaay seng dëkk. Mbëri dama yërëm, jël ma ma bëri. Dama mbëri yërëm.
Mais li nga bëree avant tout.
Lii damaa yàgg doon sama lii. Sama père lépp, sama papa ak père la. Lii sama rêve la woon, mu fekk ko fi. Te fekk ko fi, père. Oh père, père. Père, sama rêve la woon, barke Seydou naa ko dama moo tax billaay wallaay lam lu mu ci am man la ma ko bàyyi. Mais père wax na ma lépp.
Dañoo gis combat bi duré 2 ans.
Tombe war nga bëre la. Combat bi xoolal kii. War laay naas war moo bëri, mais nag contrat jàmbur la. Combat yi gën a sama combat ba ngi nii. Ci préparation bi maa xam bii damaa jaay xaalis bi yoon jee tag ba jël xaalis bi préparé war ko soo. Barke Seydou naa ko lam sonn naa trop trop. Lam yi su ma maan xaalis bu baax ma barke Seydou naa yor ma dara.
Mais damaa gis arbitre sifflé, ngeen toog si wet ñaari ñaari toog si wet lan la?
Simple la may Mbër simple la may simple nga xamante.
Tegtal la wala lan?
Drapeau bi.